بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, mbokk yi, ni ñu ko defe woon rek ci ajjuma yi ñu génn, te moo di waxtaane dundu suñu maam ju baax di maam Ibrahim alayhi salaam. Ñu fas yéene rek continuer waxtaan ci, ndax dafa am maanaa jikko yu kawe yu ñu mën a roye ci dundam. Looloo tax Yàlla wax ci Alquran ne def nanu Ibrahima mu di royukaay. Mu mel ni yonent bi li muy rëy rëy yépp, Yàlla joxoñ na ko suñu maam Ibrahim ne ko roy ko. Kon kooku ñuy royloo yonent bi, jikkoom yu kawe moo tax Alquran dañu di nettali histoire am pour ñu mën cee jànge lu bari, mën cee roye itam lu bari. Mu mel ni doomam jooju ñuy wax Ismaayil alayhi salaam moo fare woon Makka, ànd ak ndeyam ju ñuy wax Hajara. Beneen doomam bi ñuy wax Isxaqa moo fare woon Jérusalem, ànd ak ndeyam ju ñuy wax Saarata. Waaye gis ngeen ni suñu maam Ibrahim alayhi salaam daan na jóge Jérusalem di ñëw di aye si ca ardu Xijaaz, ca Makka. Waaye bi nga xamante ni dem na ba soxnaam soosu gaañu di Hajara ka fare woon Makka, Ismaayil di mag, te giir googu ñu waxoon ne moo di giir Jurhum, ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci suuf soosu, waaye nag wàll gi ñu dëkke woon dafa ñàkkoon ndox, waaye Yàlla baaxe leen ñu dëkk ak ku baax. Ci sababu ku baax kooku ci lañu amee xéewal gu rëy googu di Zamzam. Ba ñu gisee picc yay naaw jëm ca wàll ga Haajara dëkke, ñu topp picc ya ba gis ndox ma. Ba ñu gisee ndox ma, ba ñu ñëwee, ñoom giir googu di giir Jurhum, ñoom ay arab lañu. Ci la ñu ñëw waxtaan ak soxna si ne ko dañu bëggoon a dëkk ak yow, ndox mi nag sa ndox la, waaye ñu nekk say dëkkandoo, ku dal ci sa kaw ñu dal ci kawam, danañu dëkkaale ak yow itam dëkk bu rafet. Waaye mbokk yi, ku ne gis na ni dëkkandoo mbokk la. Soo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni Jibril daawul dañ di ma dikkal di ma dénk dëkkandoo, ba ma foog ne su ma génnee àdduna danaa donn sama dëkkandoo.
Maanaam su ma génnee àdduna, sama dëkkandoo dana ma donn, sama dëkkandoo itam bu génnee àdduna danaa ko donn. Ndeke lu bari Yàlla daf ko di jaarale léeg-léeg ci diggante way dëkk, ñaar ñu dëkk. Léeg-léeg Yàlla def ca teraanga goo xamante ni dana dem ba teraanga ga yaatu, te teraanga ba ciy gën a rëy moo di ne dana fexe ba deret ya jaxasoo sëy. Waaw, danga koy gis ñuy luye ci kër yi, jékki-jékki rek tabarkal la ñaar ñu ca bëggante sëy, wala nga ñëw ci koñ dëkk si rek takk fa soxna. Yooyu yépp la koy waral moo di dëkkandoo bu rafet. Yàlla dogal na ngir Jurhum ba ñu ñëwee dëkk ak Hajara, Seydina Ismaayil màgg ci seen biir, dégg arab, dégg hébreu, dégg ñaari làkk yépp, ndax moom baayam hébreu la, yaayam di Xibt ya jóge ci Égypte. Ba mu demee nag ba jaxasoo arab yi, ndax arab yi leen ëppoon, ndax ñoom ñaar rek leen fa. Ba ñu demee nag ba nga xamante ni Ismaayil màgg na, yaayam jooju gaañu di Hajara, mu faf nag jël soxna ci arab yi, ci famille bu ñuy wax, maanaam ci giir googu ñuy wax giir Jurhum. Baayam di suñu maam Ibrahim mu ngi ca Baytul Maqdis ca Jérusalem. Dégg na ne doomam takk na soxna, samp na kër. Mu ne kon nag naa ñëw seet sama doom naka la tooge. Mu daldi nag war fasam topp àll bi ba agsi Màkka. Bi mu ñëwee fekku fa Ismaayil, daf ko fekk mu génn, soxna sa rek la fa fekk. Waaye dañu wax ni jigéen su bëggee am barke ci sëyam dafay yaatu, ndax yaatu mën na ko jox barke bu rëy. Xat ga nag mën na ko ñàkk loolu rëy. Waaye ndaw soosu nga xamante ni moo di aawa suñu maam Ismaayil, ku xatoon la, ku ñaawoon jikko la, ku yaradiku la. Ndax bi góor gi ñëwee nuyoo, daf ko fay fay bu gàtt, li ñuy wax fayee bakkan, ne ko lu doon sa soxla? Góor gi ne ko dama soxla woon Ismaayil. Mu ne ko nekku fi, ci kàddu bu gàtt. Joxu ko bang ne ko toogal, dawul dem tànqal ko ndox jox ko sukk. Moom kay dafa wax ak moom rekk ne wëlbat dem di ko romb nag ndeyjoor ak càmmoñ, faalewu ko ci dara. Góor gi taxaw ba mu yàgg ne ko su Ismaayila ñëwee ne ko ku ñuy wax Ibrahima jaaroon na fi, ne ko daal ñëwoon naa doon ko seet si, fekkuma ko fi, waaye nanga ko wax ne ko buntu kër gi fii mu ko samp na ko sempi, du fi. Daldi wëlbati ko dem moom góor gi. Ismaayil bi mu toogee ba jant so, diggante tàkkusaanu suuf, ci la wëlbatiku nag ñëw si ci kër gi, ndax dañ ne góor ak paanu mbalita yem ci kër. Suñu xëyee génnuñu kër rek ñëpp jëppi leen, ndax góor su xëyee dafa war a génn kër gi dem wuti. Soo amul loo def sax, jàppaloo ci dara, génnal kër gi, donte sax dangay wàññi poto làmp yi, génnal nga wàññi poto làmp yi. Loolu moo di dignité ci yow. Boo toogee ci kër gi, toog googu dafay def tabaarkàlla ñàkk fayda ci yow ak doye di. Góor dafa war di génn, ndax dañ ne wërsëg mu ngi ci tànk. Loolu nag baaxu suñu maam Ismaayila la woon. Su masaana xëy rek génn na dem fàggu ji wërsëgam ba jant so mu dellu siwaat. Bi mu dellusee nag fekk fa soxna si. Soxna si ne ko, mu ne ko kenn seetuma fi. Mu ne ko ah kay, genn góor gu lakkale daal ñëw na fi, moom daal nee na sa buntu kër gi fii nga ko samp du fi, nanga ko simpi. Man daal kii moom a jaaxal rek, ñëw ci kër jàmbur di toppatoo fu ñu samp bant ak fu ñu koy simpeek tabaarakallaahu bay wax.
Nee na daal Ibrahima la tudd. Nee na sa buntu kër gi fi nga ko samp nanga ko simpi, du fi. Ah, Ismaayila xam ne baayam wax na ak moom waxi mag, moom dégg na baayam, waaye soxna si de ñàkk yaram, ñàkk tegginam tax na déggul sax kàddu gi góor gi wax. Ndeke li ko góor gi wax moo di ne soxna sii nga takk muy sa aawo, nanga ko fase, ndax du jigéen ju baax, du jabar ju baax. Loolu moo di buntu kër gi fi nga ko samp du fi. Ismaayil ne ko kooku moo di sama baay, moo di Ibrahima Xalilullah. Daf fi ñëwoon doon xool nu ma tooge ak nu ma sampe kër, waaye nee na daal naa la fase, te man lu ma sama baay wax ma def ko. Kon nag jëlal say bagage nga dem, may naa la sa baat ci njëkk ak teraanga. Ndaw soosu daal di dem. Mu toogaat jëmmi jamono, moom suñu maam Ismaayil mu takkaat beneen soxna. Ah, gannaaw ba mu ko takkee itam, bàyyam yëg na ne takk na keneen. Moom itam mu toog ab diir, daal di fabu ne naa dem seeti sama doom naka la toogewaat. Mu takkaat fasam war topp àll bi ba agsiwaat ci ardu Xijaaz, foofu ca Makkatal Mukarrama. Waaye ba mu ñëwee, comme na mu ne woo nekkee woon baax ci Ismaayil, noonu rek la demee, ndax moom itam fabuwaat na génn dem daani ci dooleem. Bi mu ñëwee nuyoo, moom suñu maam Ibrahim, fekk na fa jigéen ju baax, jigéen ju tedd, jigéen ju yaatu, jigéen ju bëgg nit te bëgg gan. Ba mu nuyoo mu fay ko, daldi sukk, daw dem tànqi ndox ñëw jox ko sukk. Góor gi naan, mu tegal ko ban ne ko toogal, Ismaayil soriwul, léegi mu ñëw. Xam nga ak mbaax mu ngi ci bëgg nit. Nga bëgg nit lu am solo la, ndax soo bëggee nit rekk yéene ko jàmm. Soxna soosu nag bëgg nit dafa nekkoon ci moom, ba tax na su Ismaayila soree sax dana ko wax ne ko fi mu jëm sorewul, pour rek bëgg a toog waxtaan ak moom. Xamuloo ne Yàlla secret yi mu am yépp nit ñi la ko jox. Soo bëggee nit ñi nag, Yàlla nar na laa baaxe tabarakallahu ay mbóotam, ndax danga koy xool ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Ba mu demee ba foog ne moo raw ci àdduna, am na xam-xam bu ko Yàlla bëgg a dolli, wan ko ne ko li nga dese bari na, waaye Yàlla jox ko ko directement, donte moom moo di kalimullah, moo daan wax ak Yàlla, moom dong moo amoon garaatu wax ak Yàlla, te malaaka du dox ci diggante ba. Waaye Yàlla daf ko yebal ne ko demal ci majma al bahrayni, danga fa fekk genn góor, nga ànd ak moom, dana la jàngal ci xeeti xam-xam loo xamul woon. Moo tax soo bëggee nit, bëgg googu ngay bëgg nit ñi dana tax nga teral leen. Teral googu nga leen di teral nag, ca ngay amee chance. Waaw, ndax Yàlla yi mu am ci teraanga xaalis ci gën a tuuti. Waaw, yi mu am ci teraanga xaalis ci gën a tuuti. Am na ñoo xam ne Yàlla joxu leen xaalis, waaye jox na leen lu gën xaalis. Moo tax foo fekk nit teralal. Mu mel nii nekk jigéen ji moom ki dugg si ci këram ku baax la, ku tedd la, koo xam ne am na ay garaat yu rëy ca boromam, nitu Yàlla bu mag, waaye woyefal boppam bu boo ko gisee doo ko xam. Waaye jigéen ji de nar naa am chance, ndax góoru Yàlla dugg na këram, xamu ko, waaye nag jikkoom ju rafet ak yaram bu rafet moo ko nar a may chance. Ndaw sa mu ngay toppatoo maam Ibrahim, mu ngay dugg ak a génn di wut lu mu ko jox, lu mu lekk ak lu mu naan. Jox na ko wantaay ni ko uppul, sukk na ca kanamam, mu ngay waxtaan ak moom. Waxtaan wa neex na, ndax mu ngi koy laaj, góor gi di tontu. Bu góor gi demee ba nar a dem rek, mu ne ko walaay Ismaïla léeg mu ñëw, sorewul de, léeg mu ñëw.
Xam nga loolu moo di ak yaatu. Bu doon jigéen ju xat, danaan ko génn na de, waaye xam naa ne balaa ñëw moom de tabarkàlla, donte sax demul fu sori pour dàq ko rek. Bu dee jigéen ju xat, mën na soril barab ba, waaye comme ndaw si dafa nekkoon ku baax, loola tax moom barab ba sori mu jegeel ko ngir rek bëggut a taxalikoo góor gu baax ki mu toogal. Ba góor gi toogee ba mu yàgg, mu ne ko: "Ah, wax dëgg Yàlla, soxna si, man de bëggoon naa yendoog yow, waaye nag fi mu jóge dafa sori te tabaarakallaahu dama bëgg a gaaw dellu. Léegi nag su sa borom kër ñëwee, na nga ko wax ne ko buntu kër gi fii mu ko samp fi la, na samp bi dëgër. Su ñëwee nag, ne ko góor gu ñuy wax Ibrahima ñëwoon na fi." Daldi ne wëlbët dem. Seydina Ismaayil toog ba tàkkusaanu suuf, mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee, laaj na soxnaam ne ko: "Ndax kenn seetuma fi?" Mu ne ko: "Ah kay, góor gu baax, góor gu rafet, sikkim ba daal mu nga weex tàll te rafet, bi jaaw bu rafet la yor. Man daal kooku daf may niroog góoru Yàlla. Man daal bi may waxtaan ak moom, bëgguma woon sax tàqalikoo ak moom, ndax waxtaanam ci xol lay dugg. Moom daal téye naa ko, téye ne ko soriwuloo pour rek mu toog, waaye nag dafa yàkkamti. Nee na daal Ibrahima la tudd. Wax na ma nag ne sa buntu kër gi fii nga ko samp, nee na fi la, na samp bi dëgër." Ismaayil daa di sant Yàlla, ne ko: "Bu yeboo nga sant Yàlla bu baax, ndax kooku fi ñëwoon moo di sama baay, moo di Ibrahima Xalilullah. Nee na jigéen ju baax nga, nee na jigéen ju tedd nga, nee na naa la téye." Mu ne ko moom sax de ñaanal na ma barke ci sama sëy. Waaw, ñaanal na ma barke ci sama sëy. Waaye barke boobu mu ko ñaanal ci sëy bi moo waral ndaw soosu ci ay sëtam ci la ki gën ci nit ñi jóge, mu di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ne Yàlla nga yi nit ñi di wax, bu ci xeeb benn, ndax am na ci Yàlla nga boo xamante ni bu la xasee dal nga defaru ba faw. Ba tax na kon bul xeeb bépp ñaan. Waaw, soo dee ndaw daal di jigéen juy sëy wala ngay ndaw luy wut, foo fekk nit ku baax teral ko, sàkkul ci moom ñaan. Ñaanu suñu maam Ibrahima moo topp ndaw soosu, lu mu jur mu baax. Ndeke ñaan googu ca la leeruk Sayyiduna Muhammad laxasu. Lu mu jur rekk leer ga nekk ca, lu mu jur rekk leer ga nekk ca, ba agsi ci Adnaan, jaar ci Maat, ñëw ba ci Abdul Muttalib, jaar ci Abdallah mi jur Sayyiduna Muhammad, wàcc si ci Sayyiduna Muhammad. Ndaw soosu am sët bu kenn dootul amati. Lu ko waral? Ñaanu nitu Yàlla. Moo tax yéen ñiy sëy, ñaan leen barke ci seeni sëy, di leen teral nit ñi. Ku ci am jëkkër joo xamante ni tabarakallahu def di kilifa, moo xam kilifa ak àdduna la wala kilifa ak diine, ay nit di ko dikkal, bul fas sa kanam, tabarkalla. Bul itam foog ne yaa gën nit ñi ndax dikkal gi ñuy dikkal sa borom kër. Déedéet, jàppal ne rek ngëneel la gu la Yàlla defal, nga sante ko ko. Jaam ya fay ñëw, nga xam ne Yàlla leen fa yebal. Mu mel ni kon suñu maam Ibrahim alayhi salaam am na lu ko Yàlla defal, ndax ñaari doomam yooyu di Ismaila ak Isxaq, kenn ku ci nekk wàll ga nga féete, Yàlla daf la ca defal xéewal gu yaatu, ndax ci Isxaqa la juif yi jóge, ndax Isxaqa amoon na ñaari doom.
Benn doom bi ñu ngi koy wax Yaqub, beneen doom ba ci des ñu ngi koy wax Ayis. Wax ne nag moom Isxaq ma féete woon Jérusalem, la ko Yàlla defal moo di ne dafa ñaanal doomam jooj ñuy wax Isxaq, ne ko sa ndigg yal na ci, maanaam doomam jooj ñuy wax Yaqub la ñaanal moom Isxaq, ne ko sa ndigg yal na ci ay yonent yu bari jóge. Doomam jooj ñuy wax Ayis, mu ñaanal ko ne ko yàlla nga bëri njaboot. Moo tax ñu ne Ayis ci la chinois yeeg japonais yu jóge. Waaw, am nañu wax loolu. Waaye ci Yaqub ci la yonent banu Israil yu bari ci leen jóge, ndax Yaqub moom la ñuy wax Israil, moo jur Yusuf alayhi salaam ak i mbokkam. Te gis nañ ne ci càllale googu ci la yonent Yàlla Muusa feeñe. Waaw, ci la yonent Yàlla Daawud ak Suleymaan feeñe. Kon yonent yu bari feeñ neen ci wàllu googu. Waaye nag Ismaayil ma féete woon Makka dafa ëpple Isxaqa daraja ju bari, ndax leeruk Sayyiduna Muhammad moo toppoon càllale googu. Ba mu jógee ci Ibrahima rek dafa dem ci Ismaayil. Ba mu jógee ci Ismaayil nag ci la topp nag tabarkàlla arab yi ba Sayyiduna Muhammad feeñ. Moo tax Israil moom nga xamante ni moo doon Yaqub, ay sëtam ñoo di juif yi. Ñoom la Yàlla di wax ne nanu fàttaliku xéewalu Yàlla gi mu def ci ñoom, ndax daf leen jox ngëneel yu rëy ci kaw nit ñi. Mu ne: yaa bani israila dhkuru nicmati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alaalamin. Mu mel ni lu tax Ibrahima am may gu rëy gi nga xam ne am na ko, ndax daf di mbaaxu Yàlla rekk wala mbaaxu Yàlla gu nattu lal la? Ñu ne mbaaxu Yàlla gu nattu lal la, ndax Yàlla balaa boof ci barab dafay fàkk ba noppi. Moo tax nitu Yàlla yu bari seen dund nekk dund coono ak naqar, muñ gañ ko muñ tax Yàlla yokk seeni garaat. Nitu Yàlla yu bari, ndax Yàlla balaa boof ci barab dafay fàkk, te fàkk ba nag day metti. Moo tax mu nattu yonent yu bari, nattu nitu Yàlla yu bari. Ndax waykat ba dafa wax ne: waqu shawaibi shayyab wa dahru binnaasi xullab, in daana yowman li shaxsin fa fi gadin yataqallab, wasbir ida ma adra bika alxutubu wa allab, fama ala tibri aarun fi nnaari xiina yuqallab. Ñu ne wurus balaa mën a jekk ci baatu jigéen, baatu jongama, fokk ñu dugal ko ci taal, lakk ko, lakk ko, lakk ko, togg ko, lakk ga metti na. Suñu ko lakkee ba segg la ca bokkul itam, daneen ko teg ci dékk. Buñ ko tegee ci dékk, daneen ko dóor ay marto. Suñu ko dóoree ay marto ba noppi, daneen ko jam ay pont, daggate ko, tabarkàlla, sëbëj ko, defar ko ba mu soog a rafet nag, mën a jekk ci loosu jigéen. Xoolal wurus lu jiitu muy jekk ci loosu jigéen fa mu jaar. Kon nag yow nit ki, soo bëggee jekk ci mayu Yàlla, jekk ci xéewalam, fokk nga nangu ay nattoom, ni wurus nangoo nattu tëgg ba mën a jekk ci loosu jongama. Looloo tax Yàlla ne Ibrahima nattu naa ko, waaye ba ma ko nattoo gis naa ni muñ na. Looloo tax nag ma def ko mu di royuwaay. Yàlla wax ne: wa ida btala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, qaala inni jaaciluka linnaasi imaama, qaala wa min dhuriyati, qaala laa yanaalu ahdiya alzalimin. Yàlla ne yonent bi: fàttalikul ba ma nattoo, ba sa boroom nattoo Ibrahima ci ay baat yu nga xam ne baatu sharia la, dafa làmboo ay ndigal ak i tere.
Nee na itam mu taxaw ca tax ak pastef bu wér, matal baat yooyu matal gu rafet. Nee na loola taxoon ma am kontante ci moom ak ngërëm, ba wax ko ne ko danaa la def itam nga di njiit, di royuwaay itam ci nit ñi. Waaye itam grade boobu ma ko takkal taxoon na mu yéene ko njabootam, wax ma ne Yàlla wa min duriyati, man kat imaam gi nga may jox ak xutwa bi nga ma bëgg a def, bëgguma mu yem ci man, dama bëgg itam nga defal ko samay sët. Yàlla ne ko laa yanaalu ahdiya zalimin, say sët dana ci am ñu kàccoor lool ba jéggi dayo, waaye dana ci am ñu baax lool ba jéggi dayo. Waaye nag sama mbaax mu di imaama gi ak xutwa gi, duma ko jox mukk tooñkat, duma ko jox yéeféer, duma ko jox kuy bokkaale. Ku baax rek, ku yiw laa koy jox. Kon nag ku yiw ci sa njaboot ma def ko ni ma la def, waaye ku ci yiwadi nag ma seetaan la. Kon loolu bind bu rëy la buy wane ne Yàlla xoolul askan, Yàlla xoolul askan, ndax amul gaño, Yàlla bokkut ak kenn, Yàlla daal jikko la xool. Moo tax Yàlla ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Nee na ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Mu mel ni suñu maam Ibrahim, Yàlla waxaat na ci beneen aaya ne moom de li ma séqoon ak moom yépp matal na ko, wa Ibrahima alladi waffa. Moo tax Yàlla wax na ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa wa lam yaku min almushrikin shakiran li ancumihi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim wa ataynaahu fi dunya xasanatan wa innahu fi alaxirati la min alsalihin thumma awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min almushrikin. Kon nga gis ne Ibrahima ku baax la. Moo tax Yàlla royloo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor gu baax googu di suñu maam Ibrahim. Wax neen ne kalimaat yi nga xamante ni moom la ko Yàlla nattoo woon, mu di loi bu mu bi mu ko joxoon, am na ci maanaam wuute boo xam ne boroom xam-xam yi wuute nañu ko ci. Ñu ni jële neen ci Maamar, mu jële ci Tawus, mu jële ci baayam, baayam jële ci Abdullah ibnu Abbas. Mu ne li Yàlla wax ni maam Ibrahim, wax nañ ne sëriñ bi ñuy wax Maamar jële na ci Tawus, jële na ci Ibnu Tawus, Ibnu Tawus jële ci baayam, baayam jële ci Abdullah ibnu Abbas. Mu ni baat yi ko Yàlla nattoo woon, nee na baatu laab rek la, li ñuy tuddee at tahaara. Nee na ibtalaahu bi tahaara. Nee na laab yi nga xamante ni nag moom la ko nattoo woon, wax neen ne 10 la, juróom yi mu ngi féete ci wàllu bopp bi, yeneen juróom yi féete ci yaram wi. Su dee yi féete ci bopp bi moo di Yàlla daf ko digal pour muy toppatoo mustaacham, di ko defar ba mu jekk, du bàyyi mustaacham rek mu sëq ba jéggi dayo. Waaw, bàyyi sa moustache mu sëq ba ku la gis ngay xaw a niroog njuuma, baaxul. L'islam daf di diine bu set, diine bu civilisé. Kon bu amee moustache, toppatoo ko ba mu rafet. Nee na ba ca topp itam moo di gàllax ndiku. Waaw, toppatoo sa gémmiñ ba sa gémmiñ di set, say bëñ di set, sa gémmiñ bañ a am benn odeur. Waaw, di soccu, di toppatoo sa gémmiñ. Nee na loolu itam ci li ko Yàlla digaloon la. Ba ca topp itam moo di al istinshaqu, mu di sarax ndiku. Sarax ndiku moom itam lu baax la, ndax bakkan bi dafay xëcc ngelaw li, te ngelaw li dafay ànd ak poussière. Poussière boobu boo ko bàyyee muy dugg, mën na jur ay feebar ci yow. Moo tax léeg-léeg di sarax ndiku dafa baax. Moo tax njàpp daa di làmbaale yooyu yépp. Ba ca topp itam di socc.
Socc bi kon ak galaxndiku bi wute na. Waaw, léeg-léeg nga raxas sa gémmiñ ba mu set, waaye te itam léeg-léeg nga jël socc socc ba sa bëñ set. Ba ca topp itam moo di bi ko juróomeel ci wàllu bopp bi, moom moo di toppatoo sa kawar, sa kawaru bopp. Bu ko bàyyi rek mu nekkum njañ, doo ko peñe, doo ko toppatoo. Yonent bi nee na in ittaxadta sha'ran fakrimhu, su la Yàlla mayee kawar, nee na teralal sa kawar, dee ko toppatoo, dee ko peñe ba mu tëdd. Daan na peñe kawaram ba mu tëdd moom sallallahu alayhi wa sallam, mu takk ko ca gannaaw. Waaw, ku civilisé la woon, tabarakallahu. Mu mel ni loolu moo di juróom yi nga xam ne moo féete ci bopp bi. Bu dee yi féete ci yaram wi, moo di lelli say we. Waaw, lelli say we, loolu suñ maam Ibrahim bokkoon na ci ko Yàlla nattoo. Moo tax boo ñëwee ci ashariatul muhammadiya, da nga gis ne ajjuma ju jot bëgg na nu jullit bi dagg ay weyam. Waaw, ndax dafa bokk ci sunna yi yonent bi royee ci suñu maam Ibrahim. Dagg say we def ko bisu àjjuma nag moo gën. Ak li ñuy tuddee itam xalqul aana, mooy wat sa naq. Kooku itam lu baax la. Naq bi doo ko bàyyi mu sëq noonu rek, loolu rafetul. Wat ko wala nga jemp ko ba mu yem, loolu itam moo gën. Bi ko ñetteel ci wàllu yaram wi mooy li ñuy tuddee alxitaan, mu di xaraf. Suñu maam Ibrahim moo ko njëkk a def, dugg néegu góor. Waaw, dugg néegu góor, kooku itam dafa bokk ci yi ko Yàlla nattoo woon. Ba ca topp itam moo di natful it, moo di wat sa kawar poqtaan. Waaw, waaye bàyyi ko mu sëq, kooku itam jaaduwul. Ba ca topp itam moo di ne soo dee dugg wanag, moo xam da ngay tuur ndox wala ngay faj aajo bu mu ci mënti doon, dañu bëgg nga yóbbaale ndox. Waaw, dañu bëgg nga yóbbaale ndox. Lislaam nag may na la bu ndox amul nga jëfandikoo ñetti xeer. Bu mujj ba bu setee baax na, moo xam ci tuur ndox la wala ci leneen. Waaye nag boo amee ndox, ndox ma moo gën, ndox moo gën a laab. Ñu ne fukk yooyu moo di fukk yi nga xamante ni Yàlla nattoo woon na ko ko, waaye benn bu ci nekk matal na ko, def na ko itam ni mu waree. Waaye am na beneen boroom xam-xam bu wax ne jële na, maanaam jële nañ ci Muhammad ibnu abi Muhammad, mu jële ci Saïd, Saïd jële ci Akrama, Akrama jële ci Abdullah ibnu Abbas, mu ne baat yi nga xamante ni moom la Yàlla nattoo woon suñu maam Ibrahim te mu matal ko, nee na du dara lu dul rekk tàqalikoo bi mu tàqalikoo woon ak ay mbokkam ba mu demee ba xam ne bokkatuñu pas-pas, mu nangu tàqalikook ñoom, bàyyi leen, bokkatul ak ñoom ci dara. Gannaaw ba mu yëgee ne ay mbokkam amatuñu pas-pas, ay mushrikuun leen, jaamukatu xërëm lañu, ay animiste leen, mu tàqalikook ñoom ci ndigalu Yàlla. Mooy benn bi. Bi ko ñaareel mooy itam Namruus nekk buur, am doole, am kattan, ba pare di saay-saay bew. Ibrahima am ñeme gu toll ni jàkkaarloog Namruus, di dàgg santeeg moom, di ko indil ay lay yu leer nañ. Nee na itam fit woowu ku ne amu ko. Te nee na ba ko Yàlla santee Namruus, ba mu ko santee Ibrahima def na ko. Xam nga Yàlla sax bi mu yebalee yonent Yàlla Muusa ne ko dama la bëgg a yónni ca Firawna, daf ne ko rey naa fa nit. Waaw, ndax xam na ne Firawna ko bon la, ko kàccoor la, rey nit ak naan ndox la yemale. Waaye Firawna li muy bon bon yépp taalibe la ci Namruus. Kon Ibrahima moo gënoon a garaaw ki mu dajal, waaye dàgg sante na ak moom, yey na ko ci biir mbooloo ba Yàlla wax ne fa buhita alladi kafara, dem na ba Namruus wedam amatul lu mu wax. Te Ibrahima di gone gu ndaw, indil ko ay argument yu wér péng yu mënta dindi. Neneen itam bi ko ñetteel moo di muñ gi nga xam ni muñ na ko Ba ñu ko namee lakk ca safara wa, ñu takk ko bam ne ngodd, sànni ko ca safara wa, te saalitul, waxul benn baat wala mu junj benn baat buy wane ne salit na, xanaa sax rek ci baatu laa ilaha illa Allah. Mu mel ni loolu itam nattu la bu ko Yàlla teg, waaye muñ na ko te Yàlla rek tax. Bi ko ñeenteel moo di gàddaay gi nga xam ne def na ko, jóge ci dëkk bu mu cosaanoo, ay mbokkam nekk fa, mu gàddaay dëkk ba ci ndigalu Yàlla, génn fétal topp manding yi di dox, tabarakallahu, ba na mu àggi Égypte ak la ko fa dal yépp, mu di ay natt yu ko Yàlla teg, mu nangu ko. Ba ca topp di li ko Yàlla digal ci wàllu ngan. Yàlla daf ne woon suñu maam Ibrahima: na nga fonk gan tey teral gan. Waaw, alal joo dépensé ci teral gan, bu ko sa xol yëg, ndax kiy teral gan, man ma képp kuy teral gan, Yàlla ngay jëndeel, Yàlla nga lebal te dana la fay. Moo tax Yàlla natt woon na ko ci benn majuus. Majuus mooy jaamukatu safara boo xam ne dafa dox ba guddi, mu jàdd si ci kër suñu maam Ibrahim, gane si ko, ne ko daal tey dama bëgg a dal ak yow. Suñu maam Ibrahim ne ko: ndax gëm nga Yàlla? Mu ne ko: déedéet, man safara laa gëm, man majuus laa, jaamukatu safara laa. Ibrahima ne ko: ku man ku gëmul Yàlla duma la teral, duma la ganale. Majuus bi ne ko: kon baax na, sa Yàlla ji ngay wax de man gëwuma ko, soo ma dee teral daal teral ma, ba ma teralul nga bàyyi ma dem. Mu ne ko: kon demal, balaa ma laa teral daal nga gëm Yàlla. Majuus bi daal di wàññeeku dem. Ba mu demee ba sori, Yàlla yónni Seydina Jibril ne ko: demal nga wax Ibrahima ne ko li mu def jaaduwul. Teral gan, jullit ak yéeféer ci yem. Boo amee gan rek teral, ak fu mu mënti jóge ak lu mu mënti doon, teralal. Mu ne ko itam waaye jooju ñëwoon ci moom dib majuus, dund na 40 at yoo xam ne 40 at yépp daf ko bokkaale, jël ma dendale ma keneen, te man maa ko bind, maa koy wërsëgal. Taxul ma wàññi ci wërsëgam lu toll ni fistin, wàññiwuma ci dara, maa ngi koy jox wërsëgam ni mu ware. Waaw, segam man Yàlla may teral kooku nag te man la tooñ, rawatina moom mi mu tooñul, kon na ko teral. Ci la suñ maam Ibrahima dawee ak tànkam, daal di dabu majuus boobu, daal di koy woo. Majuus bi ànd ak moom ba ci kër gi, mu lakkal ko yàpp, mu reer ba suur, mu jox ko njar, mu naan ba màndi, mu dugal ko ci néeg, jox ko mbàjj, ne ko sàngul ba heure bu la neexee nga dem. Majuus bi itam jaaxle ci ñaari xaal yi, xaal bu njëkk ba ak xaal bi wuute na, waaye suñu maam Ibrahim daf ko wax ne ko: teraanga gi ma la defal yow taxuloo, Yàlla ma yedd. Nee na bi mu la bindeeg léegi dund nga lu tolloog 40 at, te 40 at yi nga dund yépp danga ko cee mooy di bokkaale rek, te moom nga tooñ, te taxul mu wàññi sa wërsëg, taxul mu rey la, mu ngi la koy jox na mu ware. Kon nag segam moom moo muñe noonu di xaar ëllëg, rawatina man mi nga xamante ni ab jaam kott laa, dañ maa wooteloo rek, moo ma digal ne naa ñëw woo la teral la, ndax teral gan yéefi rek jullite ci yam. Loolu moo tax ma woo la pour teral la. Waa ji ne ko: Yàlla moo la sant loolu? Mu ne ko sa Yàlla ji xam na ba bay xam at yi ma am. Mu ne ko kon nag ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te yow kat yonent bi Yàlla nga. Kon bokkoon na ci yi ko Yàlla nattoo moom suñ maam Ibrahim, teral gan ak muñ ca lam koy defal. Bokk na itam ca yam ko nattoo mooy lam ko reyloo doom ja, te doom di dogitu xol. Yooyu yépp suñu maam Ibrahima Yàlla nattoo na ko, mu muñ ko def ko. Moo tax Yàlla ne ko aslim, Yàlla ne ko jébbalul Ibrahima. Gannaaw ba mu ko nattoo ba xam pas-pasam, mu ne ko jébbalul. Qaala Ibrahima ne ko Aslamtu li rabbil alamin, man kat du ma jébbalu pour kenn, damay jébbalu rek ngir Yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yi. Kon tabarakallahu mbokk yi, góor gu baax gàngoog, góor gu tedd gàngoog, Ibrahima Xalilullah, yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Tabarakallahu mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ni moo desoon ci histoire am. Kon ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu àq ñëpp. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.